Ba fi mu fas yéene yóbbu Sénégal, mu yóbbu fa Sénégal te lépp doon njariñu Sénégal. Te ñi ñaan nguuram gi Yàlla na si jeunesse bi gis seen bopp ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi.
Allahumma amiin.
Yàlla ba sunu yaakaar tas.
Allahumma amiin.
Moom it Yàlla kàttanal ko te sàmm ko te aar ko, ndax lépp rek njariñu Sénégal la, comme ni ko président Bougane waxe. Ma gis fan yii nag lu ma jaaxal depuis démb, benn audio boo xamante ni dafa bëri ñu ko jël. Ni audio bi dafa génn. Te audio bi bëri na site yu ko yor yoo xam ni wala yu ko yu si jot yoo xam ni man woo nan ma téléphone. Daanaka sama loxo la jóge. Ndax kii da ngay dégg sax ñu naan ay Sëñ Saliou bi nekk feela, Sëñ Saliou nangam, Sëñ Saliou nangam, fekk te audio bi lenn lu garaaw lu si nekk amul wala luñ si wax. Audio bi Cheikh Omar Diagne la président Bougane wax ni dafa toog ci benn site ni dafa woo président Diomaye, daf ko woo. Président Bougane ni Cheikh Omar Diagne loolu mu wax président Diomaye woowuma te gisuma appel, dégguma appel. Wëlbatikuwaat ñaanal président Diomaye nguuram gi sëdd guyu, Yàlla defal ko xéewal. Yooyu yëpp wax na ko si. Wax ni tamit sama mbooloo mi topp si man maa ngi leen di sant di leen gërëm, c'est parce que bi ma joxee ni kat nañu def lii, mënoon nañoo def ni yeneen parti yi def, mais defuñu ko. Mais dama yaakaar ne Sénégal xanaa dafa am ñoo xam ne dañoo jugoon uniquement pour bëgg gëm sa bopp tas. Ndax li président Bougane wax, ñun Yàlla daf ñoo suturaal ba bi mu waxee ñun ñoo def carte blanche ni ko waxal lii la ñu bëgg. Am na ñu bëggoon président Bougane wax ni nan dem jàppale président Diomaye. Am ñu bëggoon président Bougane dem jàppale Pastef fii Pire. Am ñu bëggoon Khalifa. Mais xañ na moom bëggul partem tas te waxtaan bi yàgg na. Mu ni kat léegi sama mbooloo yéen na xool, nanu xool léegi kenn ku su nekk ki la doy si kujje gi nga dem woteel ko. Waaye mais kujje gi président Diomaye def si génn. Jibi, man li ma jaaxal si Sénégal léegi, est-ce que diabolisé bi ak wax ji lii est-ce que am na njëriñ? C'est parce que président Diomaye moo gagné, moo nekk président tous les Sénégalais, ku bëgg ak ku bañ. Léegi lu si jër yenn wax yi, audio bi nii, audio bi naa, am ñu jug di saaga, di wax, di yàq. Te audio bi man mii publier naa ko, man Cheikh Bougane, ku dugg sama compte YouTube ma nga fa, ku dugg sama compte TikTok ma nga fa, ku dugg sama compte Instagram ma nga fa. Boobu audio, man audio bu président Bougane di génne wax solo boobu wala wax solo ñaaw, dinaa ko publier, dinaa ko jox ay journaliste. Am na ñoo xam ne dan ma woo ay sites yu mag ndax mën nañ ko publier, man leen yéenay xool dara newu si groupe la duggoon nangam nangam. Li si nekk li mu wax ki mu doon waxtaanal te wax lu garaaw amu si wala wax lu ñaaw. Sëñ bi Sénégal nañ leen dellu si suñu xel. Lii président Diomaye wax barki démb, ku mu doyut lu lay doy, toog waxtaan jibbanti réew mi, liggéey li mu war a liggéey. Nguur suñ boroom a koy joxe te moo ko jox président Diomaye. Lu si nit man, lu si nit man. Président Ousmane Sonko mii daaw ku ni ko woon ren doo nekk candidat wala doo nekk président, Diomaye lii ngay xëcc parti bi, Diomaye mii moo si toog, ku ko waxoon mun la mun ta nekk. Mais nangub dogal ak xam ni Yàllaay joxe nguur moo tax tey lii mu def mu def. Président Bougane tamit nangub dogal ak xam ni Yàllaay doxe nguur, Diomaye rakkam la, mu taxaw ñaanal ko, félicité ko. Mais kan moo ko mën a génn si xeex bii fi jële président Macky Sall? Kan moo ko mën? Bi ñuy tëj ay kontam, bi ñuy tëj teleem, biñ koy teg leen koy teg, bi muy bokk R24, R25, di sa financé, di sa def ñaqam, di sa def dooleem ak xam-xamam. Loolu fi jële président Macky Sall, kan moo si mën a jële président Bougane? Sénégalais yi nañ leen delloo si suñu xel, xam ne am réew waxtaan moo ko yor. Yàgg naa ko wax, pencoo mooy defarum réew ak liggéey. Pencoo ak liggéey mooy defarum réew. Politique day jeex, waxante lu bon amul njariñ, waxante lu ñaaw amul njariñ. Fii ku fi làq sa kilifa, jël kilifa jàmbur di ko wax lu bon, mën na la koo delloo. Téléphone nga yor, mu yor téléphone. Mais est-ce que am na njariñ? Est-ce que am na njariñ? Nan na xam ne réew mi ñoo ko war a defar. Président Bougane li mu war a def lépp def na ko, li mu war a wax lépp wax na ko. Ñun ñoo ko wax loo, ñoo ko def loo. Am nañ ci droit. Keneen am na droit déglu kilifaam, wax loo ko, def loo ko. Est-ce que président Bougane bu taxaw woon ne tey nan wooteel waa Pire, am ñu taxaw ni ko ñoo ñun Jomaay leen bëgg, mu taxaw ni kon léegi nan wooteel président Jomaay, am ñu taxaw ni ko non ñun kat sëñ bi ko yoo leen doon jàppale te demoo, danoo bokk si bërëb sàngam te dañuy wooteel waa Pire. Léegi partem tas wala ñu génn ñu daan ne noo gëm sa bopp tas na, commencé bind nangam nangam. Yàlla suturaal ko mu wax li mu wax, mbootaayam yëpp, ndajeem yëpp nangu loolu.
Kani kat nag kenn ku si nekk xool ki la doy su ku jégi te nga jàpp ni mooy jubbanti réew mi te moo gën si réew mi nga votal. Sëñ bi kii as gor di kilifa te bëgg lu baax lii ngay bëgg. Keneen ku bëgg loolu nag wala nga am loo far am nga faneen foo droit ni kat dana war a ñëw si man. Loolu kenn ku nekk am nga si droit. Waaye ñun moom li président Bougane wax loolu lañ gëm te loolu la ñuy ànd. Audio bi nag lim si wax Cheikh Omar Diallo kii ab journaliste te réew mi tax laa jóg. Waa mais kii moo ni kat diw woo nan ko, kii ni kenn woowu ma, mais boo toogee si plateau xalaatal ñaari wax yi. Waaye kat toog sa plateau, ah Bougane kat audio bi nee na kat président Diomaye woowu ko rek. Démb gis naa si ñoo xamante ni wallahi azim saaga sax def nañ. Loolu mooy métier journaliste. Métier journaliste dafa noble. Nit ki li ngay tedde, li ngay ñàkk di si dundal sa njaboot, dee si wax lu baax te mooy si di si yàq as gor, mais traite téye deretu as gor di ko muucu di dundal sa njaboot, gor su ne war na koo moytu, rawatina weeru koor. Man damaa jàpp ni journaliste bu toogee ci télé ñu posé ko question wala mu dégg dara bala saa wax war naa xool wax bi. Kii kat moo ni woon diw woo nan ko, diw mi mu doon wax toog na nee na man kenn woowu ma. Waaw mais sëñ bi xoolal ñaari wax yi, mais rek nga daal di commencé jël audio bi rek teg Bougane du gor, Bougane nangam, Bougane nangam. Non, da ngay doo xam Sénégal lu fi nekk ak nu mu mel léegi. C'est parce que yàq rek, yàq ki ngay yàq li mu def si réew mi ak li mu fa daj yóbbu. Kan moo fi mën a génne président Bougane lii fi jëlee président Macky Sall? Nan ma ko wax? Nan leen dellu si suñu xel, nan leen jiital Sénégal. Président Diomaye mii ku jàpp ni président Pastef dong la da ngay nax sa bopp. Président tous les Sénégalais la. Kenn mënut a fexe ba jëbootewut Sénégalais yëpp. Mii sëriñ beeg donga daara beeg ki ne si école français beeg ñëpp, ku mag ak ku ndaw mooy suñu président.
Jërëjëf.
Mais nag si biir président boobu ñii dañoo far fii, ñii far fële. Nan nangul kenn ku si nekk fa nga far te lépp di ànd ak yar ak teggin ak wax lu baax. Tey jii am na ñu doon wax président Ousmane Sonko lu bon, di ko wax lu ñaaw. Tey jii buñ mënoon a bëtt suuf si dugg si wala ñu naaw dugg si jaww ji ñuy def. Nguur day jeex de. Nguur day jeex, nguur gudul jeex amul. Président Macky Sall mi Ablaye, damaa jum sax maam président Macky Sall, mais président Ablaye di jaar na fi, président Macky Sall jaar na fi. 10 at wala 11 at wala 20 at du dara. Fekke nañ Abdou Diouf, fekke nañ Ablaye Wade, fekke nañ président Macky Sall, fekke nañ président Diomaye. Yàlla na neex te xumb te dagan te lépp ànd ak jàmm ak salaam. Ñu dem ba koy nettali. Lii mooy yëfi gor, lii mooy yëfi jullit. Am réew bu ko ay nit bokkee te mënuñu koo séddoo, na ñuy waxante lu baax di waxante lu ñaaw. Man de musuma gis réew moo xamante ni lu bon moo ko avancé, kenn du ma ko génne, wala jëf ju bon a ko avancé, wala jëf ju ñaaw moo ko avancé. Réew mi nag bu nu ko bëggee, kii ko yor ndaw la, jot na fi. Sénégalais yi ñi si ëpp ñoo ko voteel, yàlla na ko yàlla defal ndam. Président Bougane yàlla na ko yàlla defal ndam, li nekk si kanamam yàlla na dàq li nekk si gannaaw. Doomi réew mi la, def fi lu fi kenn mënta dindi, wax fi lu fi kenn mënta dindi. Nit ñi bëgg ko nag. 45 département wala 46 yëpp foofa dem gëm sa bopp ma nga fa. Ñoo ko jox làmmiñ, ñoo ko jox tànk, ñoo ko jox bopp. Lii moom ku muy métti say boo nga xar suuf si. Moom dong la ñuy déglu, déglul ma Samba, déglul ma Demba. Kenn ku si nekk nag am nga droit déglu sa kilif. Lii mu defit si leen ànd nag 100%. Waaw, dañ see ànd 100% wala 200%. Man mii kan moo mën a taxaw ni Cheikh Bougane wooteelul Diomaye wala wooteelul keneen? Touba ñëpp xam nañ ni président Diomaye moo ko gañ. Kon nañ leen rafetal te bàyyi wax ji.
Mais ñenn ñi
Ñun defuñu, xam nañ li xew.
Cheikh, am na ñoo xam Cheikh, am na ñoo xam te dañoo jàppoon ne Bougane da doon parier di xaar deuxième tour kan la war a kii ak yu ni mel, affaire yi jeex premier tour, loolu tamit.
Nekk si ay site Waa léegi deuxième tour boobu, président Ousmane Sonko moo ko njëkk a wax. Idriss Seck wax na ko, Khalifa Sall wax na ko, ñoom Yewwi Askan Wi lu ñu waxoon, candidat yi buñ demee bu jub élection présidentielle, ñi nga xamante nii ñoo bokkoon ci R24 R25, bokkoon ci Yewwi Askan Wi, mën na noo dem uti. Mais candidat yooyu si bokk nag, bu ñu utee benn candidat bu si génnee deuxième tour pour jàmmaarloo ak ki nga xam ne mooy régime bi, dañuy ñëw jàppale candidat boobu. Ñoom ñoo ko waxoon. Ahmed Aïdara leeral na ko barki démb. C'est parce que xam ne tey dañoo jóg pour diaboliser président Bougane, yàq ko. Sëñ bi yow mii nekk si journal bi xam nga ne loolu ñoo ko waxoon. R24 R25 ñoo ko bindoon signé ko. Bougane nag day as gor, bindoon ko signé ko, moo tax mu wax ko mënu koo tëb. Day gor, dañ koo waxoon si seen bind bi, dañ ko bind signé ko, daal ni R24 R25 candidat bu si génn deuxième tour dañ lay jàppale. Moo tax bi muy wax mu tëb deuxième tour bi, mënu koo tëb ndax da koo bind ba signé ko, tënkoon kook ñoom. France wax deuxième tour, Amérique wax deuxième tour. C'est parce que nag falu président bu Diomaye gii suñ borom moo si wane boppam ak askan bi ñoo doyal agul deuxième tour. Loolu kenn ko war nga ko mën a nangu.
Wala gisuñu loolu, wala luñ bëgg a gis. Yàlla mooy joxe nguur, sëñ bi. Dama ni la président Ousmane Sonko mi moom Pastef, nit ñi bëgg ko, nit ñi wóolu ko, est-ce que moo falu? Est-ce que moo falu? Kan moo falu? Président Diomaye. Daaw si weeru koor lañ ko jàpp, si weeru koor ren la dem dugg pale. Ku nekk ab jullit da ngay am xalaat bu rafet, tey wax lu baax, di wax lu rafet, te yéene sa moroomu jullit jàmm ak salaam. Mais jullit war te yàq moroomu jullitam, rawatina ngay woor ba ngoon 17 heures ba toog si plateau, toog si plateau ngay da ngaa woor, ñu laaj la si nit ab audio. Yow xam nga ni audio bi ku ko dégg xam ne nekkul audio bu filtré rek, nga daal di tàmbali: Bougane daa bon, Bougane dafa soxor, Bougane dafa nang te ki dafa soxor. Li mu def amoo sa mel ni mbokk mu ko def, fi mu jaar amoo sa mel ni mbokk mu fa jaar. Créer ay emploi, xeexal réewam. Bu ko neexoon tey lii ñëpp di def mu def, dem toogee fa la lekk alalam. Masamba du xam, ma demb du xam. Bëgg dimbali Sénégalais yi moo ko tax di dugg si lii muy dugg, di tabax ay hôpital, di jënd ay ambulance, di dimbali ay jigéen, di dimbali ay ndaw. Touba gii biñ fi ñëwee, bàq yi gii am problème mu ndox, nga xam ne amuñu luñ sange néew yi, président Bougane moo ñëw fii korog danañu ànduma kenn ndax politique ma, damay ñëw ngir def lu baax, social laay def. Yëkkati Serigne Abdou Samad, doomu Serigne Souhaïbou la, mu yëkkati 4 millions 500 jox ko, ñu ko defar leen si forage bi, te bu doyut nga woowaat ma ko. Kenn du ko mën a génne si réew mi, kenn du ko mën a génne si def lu baax. Louga gii buñ fa àndoon tey ma woon la si àllub Louga bi ay école yu mu fa tabax, buñ fa àndoon tey ma woon la dispensaire yu mu def. Bawal gii buñ fa àndoon ma woon la hôpital yu mu fa tabax, ma woon la ambulance yu mu jënd jox ay nit Bawal. Sëñ bi, na leen waxante lu baax, na leen waxante lu rafet. Réew mi dawut, réew mi jeexul, nguur suñu borom a koy jox ku ko neex. Tey président Diomaye la, ëllëg mën naa nekk keneen. Démb président Macky Sall la woon. Yaakaar naa Sénégalais yi lii dafa yàggoon, nañ si jàng, nañ si jàng. Suñu borom ay jox nguur ku ko saf. Idriss Seck tegale na ko deux fois mun ta dem. Moustapha Niass noonu. Ah, ana Souley, ana kii Ousmane Tanor Dieng tey. Mais nit ñi lànk ñi duñ xool, duñ xulli, téye seen làmmiñ ñi di wax lu bon, di wax lu ñaaw, yaakaar ni yàq as gor, wax nit lu bon. Wallahi azim, ku jàpp ni mooy tax nga tedd wala mooy tax nga tekki, da ngay nax sa bopp. As gor day màndu, as gor day raxas xolam ba mu set wicc, mu yéene ñëpp jàmm. Am na droit nag far fa ko neex. Man de du ma wax nit lu bon, xalaatuma ko sama àdduna, politique jaralu ma ko. Du ma wax nit lu ñaaw, politique jaralu ma ko. Waaye nag président Bougane bi ma faral ku ko.